Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Ok, ami internaute de Feeling Dakar, mbégte ak contentement lay am saa su nekk jàkkaarloog yéen. Ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar ci unité 26, fi unité 27. Fii nag nee naa situation oblige. Gis ngeen ci sama ginnaaw li nga xamante ne moom moo di ndoxu taw bi, inondation bi nga xamante ne askan bi nekk fii ñu ngi koy jànkonteeg. Dañ leen di daal di dékk seen suñu micro rek, ñu wax ñu yan jafe-jafe la ñuy dékk jànkonteel. Maa ngi taxaw ak koo xamante ne nag sama papa la, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, wax ñu yan jafe-jafe la askanu unité 7 di dund. Papa, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane bu baax a baax.
Ñi ngi lay fay, soxna si. Ñi ngi lay fay bu baax.
Ok, yaa ngi ci biir Feeling Dakar. Tey nag Feeling Dakar ñëw seet si waa Kër Massar, rawatina waa unité 27. Ñu gis ne ndox mi dafa dugg ci seeni biir kër, inondation beeg yooyu. Donc yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen toog, seen sant, di leen masawu coono déplacement bi ngeen def, ndax fii yëpp ndox rek la. Mais Yàlla baax na ba agsi ngeen ci jàmm. Fii man nag maa ngi Youga Ndiaye, di délégué de quartier unité 27. Am nañ fi nag benn organisation bu ñuy wax Colligette, qui s'occupe des inondations. Man maa représenté tous les délégués de quartier de la commune ci structure boobu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Suñu problème nag tey mooy problème mu mbënn mi.
Ok, bala ngaa ñëw ci problème mu mbënn bi, exactement fii ñu taxaw moom mooy fan? Parce que dañ na parcelle unité 27 rek ci Kër Massar. Boo mu bëggee nu mu wax comme ça tey ji, ku leen bëgg a jàppale wala ak ku fi bëgg a ñëw, naka lay def ba ñëw, ak exactement fan ngeen nekk ak ci ban nu mu tudd kii ngeen bokk? Parce que découpage bi moom moo tax ñu bari dañuy jaawale li nga xamante ne moom moo di quartier yi.
Fii ñu nekk mooy unité 27, Parcelles Assainies, Rufisque 1. Ñu bokk ci commune d'arrondissement bu Jaxaay Parcelles. Ñaari dëkk yooyu, ñaari kii yooyu ñoo fi am.
Ñoom ñoo ko seq.
Ñoom ñoo ko seq, ñoo seq commune bi. Commune bi nag commune bu ndaw la, parce que commune bu bees la. Depuis découpage yu Kër Massar bi ba def ko, bi ñu ko defee département, la ñu am commune bi di commune Jaxaay ak Parcelles Assainies.
Ok, mu mel ne bu xiin bi amee rek, yéen ñi nga xamante ne yéen borom kër yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di suñu maman yi, seen xel yi dootul dal, parce que ñi ngi xalaat ne dañuy fanaan ci li nga xamante ne moom moo di biiru ndox. Naka ngeen di dundee loolu? Bu xiinee rek seen xel bi dootul dal ndax inondation bi nga xamante ne daf leen di gane si tout le temps.
Soxna si, loolu bii nga ci mujj, nelawuma ba bis set ndax xiin, ragal mu taw ba ñu ba fi quartier bi fees, ñu bare toxu. Parce que am na lu nga xam ne nag gisagu leen ko, mi ngi ci seen ginnaaw. Ci seen ginnaaw dafa fees dell, quartier bi amoo sax foo génne, amoo foo duggee.
Kon fii am na fu gën a kii nii.
Fu gën a pire, yu bare sax, yu bare. Moom kañ comme que fii mooy bunt bi rek, ñu nañ dooree fii, après ñu àggale li ci des.
Ndox mi ci biir oto la génnee. Oto bi nii.
Est-ce que lii bu mu amee, ki nga xamante ne moom moo di monsieur le maire ñëw na fii pour jéem ci waslu àq?
Waaw, ñoom ñëw nañ fii. Parce que comme Colligette bi ma la doon wax, ci laa bokk di représenter tous les délégués de quartier. Le premier adjoint au maire moo ko présidé. Ñëw na fi def visite. Wër nañu fii yëpp, gis na yëpp ni mu demee. Ci la sax maire décidé ba jënd trois motopompes électriques yu mu ñu jox pour ñu distribuer ko ci commune yi. Fu am problème d'urgence ñu régler ko.
Ana moto pompe yooyu, démarré ngeen ko?
Démarré nañ ko, bu mujj bi tey la waroon a tàkk ci unité 9. Fii unité yëpp a inondé. Unité yëpp a inondé fépp, quartier bi yëpp a inondé, dëkk bi yëpp a inondé. Donc ku nekk da nga gën a méttali sa moroom rek. Mais daal métti na trop.
Kon am na ñoo xamante ne ci biir ndox mi dañuy fanaan.
Am na ñu toxu. Am na tey rek ñaar nit ñëw nañ sama kër, toxu nañu. Fi ma dendal aussi ci unité 25, ñooñu toxu nañu. Te ñuy toxu xamaguñu ñaata la toll. Parce que bu tawoon tey ñëpp toxu. Jumaa ja kenn julleetu fa ndax ndox
Est-ce que loolu du metti aussi tamit, nga tabax sa kër, yaakaar moom moo taxoon nga jël say millions def ko ci, mu jékki-jékki saay rek ndox mi daal di koy nangu, nga dem wuti ji feneen, xamoo ba xam foofu ngay dem di nga am nu mu tudd loo ko fayee? Te ku ne xam na ne Sénégal dafa metti, dund bi dafa cher, nit yi lu ñu dugal ci seen gémmiñ lañ kii waxantuma la ak dëkkuwaay. Est-ce que du metti ci ñoom?
Li nga wax lu dëggu la. Ndax ñun ñii coono gi ñu nekkee, borom kër yi coono gi ñu nekkee, mënuñu ko sax nettali. Ndax sonn jënd sa kër et puis ñu dem jënd ko HLM.
HLM nga xam ni état la moo ñu jaay kër yi.
HLM ngeen ko Kon état bi moo leen jaay fii.
Moo ñu HLM moo ñu jaay kër yi fii yëpp, HLM ñu ko jaay. Ba pare amul assainissement. Tey coono gi yëpp HLM ñu ko teg, te HLM waxu sax lu ci jëm. Am na sax yeneen problème yu fi am yu nga xam ne, xam nga tey ndox mi rek a ñu indi. Nañ yem ci ndox mi rek. Waaye am na ci yeneen problème yu gën a pire yi. Ay lébu dañ fiy ñëw di nangu suñu ay suuf ni seen i maama ko moom. Yooyu yëpp ngi ci biir, mais duñ ci àgg.
Te HLM moom moo leen jaayoon loolu. Am ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw ne ñoom moom suuf si.
Comme li am ci Ndakaar rek, dañ seen suufu maam la woon. Te état da ko exproprié woon ci ñoom, jox ko HLM. Léegi nag xale ya màgg nañu, ñu leen 650 millions lañu jaay woon sunu terrain yi, lu mat 22 hectares jar waru ko jar. Nañu état fay wala ñu nangu suñuy suuf. Ñooñu boole ci dem tribunal, ñu rejeté leen. Ñu débouté leen, ñu dem tribunal Kaolack, tribunal Kaolack accepté seen dossier. Ni leen dem leen terrain fu ngeen gis terrain jël leen. Ngeen fayoo. Xam nga bon ñun am nañu ay problème. Am nañu ay problème, am ñu xam ne nekkuñu fi. Ñu ngi fi bàyyi seen i terrain pour lu ñu for yónnee seen waa kër tabaxal leen ko. Tey nangu nañu seen li ñu fa nangu ci terrain war na ma 30.
Ok, ñoom est-ce que biñ leen di jaay wax nañ leen li nga xamante ne moom moo nekk fi? Parce que en général yenn inondation yu bari yi rek ak yu metti boo ko gisee dëkkuwaayu ndox lay doon, mais am na ñoo xamante ne bu ñu jaay nit ki duñ ko leeral li ci nekk, dañuy camoufler daal ne ko fii kat kii bu baax la, amul yoonu ndox et tout ça, te fekk ne ndox moom moo fa doon nekk, te li ñuy wax rek ndox du bàyyi yoonam. Est-ce que ñoom xamaloon nañ leen ne leen fii day taa?
Xamaluñ ñu dara. Xam naa ne rek ku nekk ci ñi am kër fay nañu seen assainissement. 600 000 xaw ma lañ la boole ci seen li nga war a fay par weer. Fay nañ ko ba pare. HLM nag, comme que Sénégal fenn amul assainissement, amul fenn. Bon, bañ ñu waxee loolu ñëpp d'accord fay 600 000. Waaye boobu ba tey xëy na 2004 xaw ma 2003. Ba tey mi ngi nii, nii la ñuy dund. Lii la ñuy dund. HLM wax mosuñu wax dara. Am ñu xam ne sax xamuñu woon fii. Xamuñu fi woon, am ci terrain moo leen fi indi. Bi waaw bi ñu ñëwee nag ba ces 5 dernières années la ñu xam ni nag fii ndekete du woon dëkkuwaayu nit. Fa la mbënn mi doore, te ndox mi fu ne lay jógee. Ndox mi ñëw fii. Am xam Tëngéej lay jógee. Am xam Kunun lay jógee. Di ñëw fii di wàcc si. Donc loolu pour arrêter que lu difficile la. Lu difficile la. Bon nag ñi ngi leen di xaar rek. Loo tax sax ñu ña kontaan ci ngeen ñëw. Ndax tey ñëpp daañu ñu dégg. Waaw, comme que Feeling Buzz la. Defe naa àddina ñëpp daañu war a dégg tey.
Feeling Dakar.
Feeling Dakar di moins. Man damaa tam Feeling Buzz.
Te yéen a fi njëkk a feeñ.
Waaw, yéen a fi njëkk ñëw. Donc xëy na lii danañu
Mu mel ne lii ay risque la, parce que ndox en général day am yoo xamante ne day nekk ci biir, mën na am yoo xamante ne luy blessé xale yi la, lu ci mel ne ay serpent et autres, dañuy jaxasoo ak li nga xamante ne moom moo di ndox mi, mën nañ sax lor ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk fii. Comme li nga wax, ndox mi day jóge partout di ñëw fi nga xamante ne moom moo di fii ci seen gox. Est-ce que loolu aussi tamit yéen a ngi koy sóoraale di ci bàyyi xel?
Am na fi.
Yan dégâts la fi def?
Defagu fi dégâts. Waaye am na fi. Man fee sama côté bee ma dëkk. Daaw rey neen fa jaan. Démb sens yi dugg na ci sama dàll yi ma soloon, training laa soloon, moo tax moo tey ma wuti bot.
Looy wax nii?
Sens yi moo dugg ni tepp sama tànk rek, ma sens yi moo dugg sama tànk. Ma dagg gaawantu teel koo xëcc mu génn mu dem, ci laa joore wut bot. Di ko sol. Léegi dootuma dugg ci ndox mi sans bot. Ndox mi lu nekk ngi ci sëñ soxna si. Boo gisee, boo ko jegee nga gis ay ponkalum jën fii génn léegi. Nga xam ne fii daanaka géej la rek.
Ah kon kay yéen instant bi am ngeen géej.
Non, gaa yi ngi koy jënd nag di ko jaay de.
Yéen kay tak bàyyi leen ndox mi fii, jën nga xam ne ni mu chéré sama mbokk li Léegi papa Dañuy dem nga wan ñu affaire yi nga xamante ne mooy dégâts yi fi jot a def.
Soxna si daal gaa yi ngi koy jënd di ko jaay.
Maa ngi dégg sànq ki naan école beeg yooyu. Maanaam kon ndox mi dafa nangu école yi nekkoon fii.
Ak jumaa yi.
Ak jumaa yi.
Jumaa yi ña fii am na jumaa, sama fii am na jumaa. Te fii 23 la, fii mooy 27.
27.
Ñun lii moo ñu taxoon a jóg 27, waaye comme que ñoo taq, foog ñu boole ko ci. Loolu tax boole ci 23.
Ok papa, ñu dem nga wan ñu kii bi noonu. Ok, ami internet de Feeling Dakar, ni ma leen ko waxee woon sànq rek, nee naa leen ba léegi ñi ngi fi nga xamante ne moom moo di Kër Massar, précisément fi nga xamante ne moom moo di Parcelle unité 27. Ma taxaw ak sama maman yu baax yi nga xamante ne ñoom aussi tamit dañuy jànkonteeg li nga xamante ne moom moo di inondation yi. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, wax ñu moom mooy kan ak lan la représenté ci koñ bi ak naka lay dundee jafe-jafe yi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy jànkonteeg fan yi nii. Maman, maa ngi lay nuyu di la ziar di la kontaane lu bare bari.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax ma fi di am mbégte di leen recevoir fii ci sunu gox bi di Parcelles Assainies, Kër Massar, Rufisque, particulièrement unité 27. Man nag maa ngi tudd Marème Ndiaye, di bàjjenu gox bi. Waaw, ànd ak sama dëkkandoo yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu baax lañu. Ñoo xam ne pare nañu pour lépp lu nekk ci seen gox ci lu bon tamit ñu taxaw ci. Parce que mbënd mi la ñu wax. Mbënd mi moo ñu tax a jóg ñun ñëpp. Te.
Te mbënn moom, ku ko dégg xam ne du lu baax. Bu jëlee lii nekk sama ginnaaw, dégg nga, ak leneen li nga xam ne ñu ngi koy ñëw dem jëli. Lépp ku ko gis xam ne lii du loo xam ne lu jëm kër la. Parce que rafetul. Dañu fi dëkk, ah, des milliers de maisons yoo xam ne seen fosse yi sax pour mu baax problème la. Suñu fosse yi sax doo duñu toog un mois, 2 mois te woowuñu vidange. Dégg nga, ñu vider ko. Mbënn mi moom doo comprendre, parce que da ngay xool lii ci sa ginnaaw nii lii.
Fi ñu taxaw fan la?
Fii ci unité 27 la bokk.
Suuf si di yëngatu de, man moo may tiital. Kon lii ngeen di dund
Lii la ñuy dund. Xale yi bu ñuy foo sax ba mu yàgg dañuy pëtax. Fii xale lab na fi. Fii ngay gis nii ci ginnaaw, xale lab na fi, xale dee na fi fii. Waaw, xale dee na fii, lab fii.
Kañ? Cette année ci?
Non, du année bi, des années derrière ci ginnaaw. Boobu sax feesagul woon nii. Xale yi piscine party lañ koy wooyee.
Ok, fii piscine party lañ ko Kon instant bi namatoo leen Olympique Club.
Voilà. Duñ fa dem. Piscine moom duñ fa dem. Te li gën a chose bizarre, du sax suñu doom yi ñooy génn di fa sangu. Ay xale ñooy jógee ci yeneen quartier ñëw fii, dañ fiy fees del.
Ak ndox bi nu mu saltee nii.
Voilà, xale bi fi lab sax dëkku fi. Mu ngi jógee ci yeneen quartier yi ñëw fii. Man dégg nga, di fi sangu ba lab. Ñun suñu doom yi yar nañ leen ba kenn ku nekk fu ñu la yemloo rek fa ngay yem. Mais danger bi ci ñeneen ñi ñëw foofu la nekk. Boo leen gisee tuyau yi sax, xam ne état bi am na lu mu ciy def vraiment. ADM ñoo fi def système de drainage bii ngeen di gis. Mais nag dafa doyul. Parce que bu fekkee ne dañoo jël yeneen quartier yi, tuyau yi jaar foofu yëpp, ay CBAO, ay Wardini, mais ndox mi fa nekk moo ëpp ndox bi nekk unité 27.
Ah bon?
Mais dañu jël tuyau yi yooyu yëpp, ñu ñëw di déverser yëpp unité 27 pour jël ko encore yóbbu ko pénitence.
Ok, maanaam yeneen koñ yi fii la ñuy verser seen ndox.
Fii lañ def seen déversoir, parce que dañu gën a gas affaire bi ba mu gën a xóot. Léegi nag ñuy déverser seen ndox yëpp fii. Ma bu tawee rek da ngay gis kër yi dañuy fees. Man soxna jabaru chef de quartier bi la. On nous réveille à toute heure, 2 heures du matin, 3 heures, 4 heures. Da ngay gis kuy fëgg bay xataraayu. Ndox mi, ndox mi, ndox mi, ndox mi dugg na sama kër. Te franchement ñun dañu ci mënul lu bëri. Waaw, mënuñu ci lu bëri. Nguur gi la ñu mën a lëkkalool rek. Dégg nga, mu am doole moom tam di ko fi def. Te gis nañ vraiment ñoom tamit am nañu taxawaay, mais dafa doyul. Ñun ay canalisation la ñu bëgg. Dañoo bëgg ñu canaliser suñu quartier yi. Parce que APIX fii, canal bu mag bi soriwuñu. Soriwuñu. Buñ ko jëlee raccordé ko foofu. Ah, ñun tamit ñu nekk ci jàmm. Mais nii ñu bëgg ñu seetaan ñu mel ni ñun bokkuñu Sénégal. Xam nga loolu dafa neexul ci kaw.
Mais en tant que yaay, est-ce que doo leen tiit? Parce que lii nii rek, waxuma jàngoro yi nga xamante ne moom la mën a am ci xale yi, parce que ku ne xam na ne xale dafa fragile, mais aussi tamit lu nekk mën na génn màtt fi xale yi et tout ça. Peut-être mag ni mu mën a protéger boppam fekku ci xale. Yéen en tant que maman, est-ce que doo leen tiit bu defee nii?
Mais man jaan dàqe na ma fi. Boa am na bu nekk fii ci biir ndox mi.
Dan jaan mu ngi fii?
Jaan bu ngande mu ngi fii ci biir ndox mi.
Ban ndox?
Dem yeggaguñ fa, buñ fa yeggee di ngeen ko xam gis. Fii lii bu ndaw bi la, mais li ne ci digg bi fii catastrophe la, bombe à retardement.
Day génn.
Mais day génn. Man ñëw naa bés di jàdd pour dem seeti sama benn voisin, affaire bi génn commencé kii, dama daw. Dama daw jour boobu ba daanu ci suuf, mëq suuf si yëpp. Tiit jug. Ne subhanallah, di làkk di lu ne ma tudd ko. Parce que man jaan moom télé sax duma ko seetaan, waxatuma laa di ko gis nii. Des fois dañuy rôder ba ci wetu jàkka ji, ñu jël dóor leen, ray leen. Mais remarque ce que ça fait bu fekkee ne ay xale ñoo fa nekk di kii tamit ñu kii ñu màtt leen. Màtt na fi sax nit. Màtt na fi nit ku nekk, une femme bu nekkoon en état de grossesse. Mu màtt ko, màtt ñaari doomam, dañu dee sur le champ.
Oh là là.
Loolu fekk na ma fi boobu nag, dëkkuwaay bi sax melul nii. Fekk na ma fii.
Kon ya lii nii jafe-jafe yàgg ngeen koo jànkonteel.
Non, yàgg na, du tey. Moi j'ai fait plus de 15 ans ici. Ah, agression kenn mënu la ko wax, dañuy dajji kër yi di ko toj parce que c'est pas éclairé. Y a pas de sécurité. Ah, mais nguur gi, mais des fois man je me dis que ni mais ñun ban Sénégal la ñu nekk.
Ok, kon seen cri de cœur ñoom ñëwuñ benn yoon taxaw leen.
Benn yoon, à part ADM la, je sais pas quoi. Buy ñëw fii tamit def système de drainage bi, bien que nag def nañu effort, mais c'est pas suffisant. C'est pas suffisant. Dañu bëgg ñu ñëw canaliser ñu fii.
Loolu la ñu bëgg. Mënuñu suñuy dem xew di xuus. Barki démb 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 dama daanu ci biir ndox bi te xew laa doon dem. Dama daanu, man ak sama sañse yëpp, dama daanu si biir ndox bi te man dootuma xale. Ma jug dem ñibbi ne jaratu ko. Bu dee da ngay xuus pour dem ci xew di daanu nii di kii, jaratu ko. Ah, mais nañ ñu gestu. Ñun ci dëkk bi la ñu dëkk, xam nañ li xew. Dañuy ànd ak autorités yi di dem fu nekk. Xam nañ li xew. Il faut ñu gestu ñu. Loolu la ñu bëgg, nañ ñu gestu, ñu defar suñu dëkkuwaay yi mu mun a set, suñu doom yi mën a nekk ci jàmm, parce que mënuñu dund ak stupeur boobu chaque jour, di sa doom su génnee ngay ragal jaan màtt ko wala mu pëtëx si ndox bi lap. Mais loolu dafa doy waar. Ah, dafa doy waar, vraiment dafa doy waar. Ñun Dakar fii Dakar la ñu bokk. Dakar la ñu bokk de. Wala boog ñun fu ñu bokk Mbella Kajaw.
Fuy Mbella Kajaw?
Mbella Kajaw sax ñoo ñu ëpp jàmm, parce que mbënn mi amul Mbella Kajaw. Ah, moo tax nag ñu bëgg état bi lii mu def ci dara. Canalisation la ñu bëgg. Nañu canaliser suñu dëkkuwaay yii rek, jàmm mën a am.
Incha Allah.
Rek loolu rek mooy indi jàmm bi. Mais ñëw def seen système de drainage yi nga xam ne tamit yóbbuwul lu bëri, dégg nga, fooxal ñu la poudre aux yeux, dem seen yoon, dégg nga, ñu delluwaat ci fitna. Dañ ci bëgg a jóg. Dañu bëgg a jóg ci loolu. Waaw, dund comme des gens normaux, ñun loolu la ñu bëgg. Di woo nag président de la République. Président de la République, nañu gestu, nañu gestu te xam ne sonn nañu. Waaw, sonn nañu. Depuis 15 ans ñoo ngi lutter ak mbënn mi. Waaw, soo gisee ñu def lii, c'est parce que dañoo sonn, cri de cœur la. Nañ ñu wallu balaa ñuy génn ci mbedd mi, ci la ñu jëmaa. Parce que lii, kilifa da ngay yëglu. Da ngay yëglu balaa ngay def dégâts, da ngay yëglu. Buñ ñu wuyuwul nag, dinañ génn ci mbedd bi, ñun ak suñuy doom, te su boobaa àdduna bi yëpp dinañ ñu dégg, waxuma la sax Sénégal. Jërëjëf.
Merci beaucoup, ñu dem xool yeneen.
El Hadj Fall Amadine.
El Hadj Fall. Yow yaa yor sànq jën yi, yaa ko doon jël.
Waaw, man moom ay jën gis naa ko fi, jën yu mag sax. Naa la yónnee vidéo bi.
Kon instant bi moom namatoo leen géej?
Non, xalaatu ma ko laal. Du ma ko lekk.
Ngeen di jël di toog?
Non, mukk, du ma ko laal it, wóorul. Jën yi moom wóoluwuma leen.
Ok, jafe-jafe yi ngeen di jànkuwante fan yi moom?
Waaw, man jafe-jafe yi moom HLM laay njëkk a wax, parce que ba ñuy jënd suñu kër foogoon naa lii du fi am. Man ba may jógee Grand Yoff di ñëw fii, pour man si jàmm laay ne. Léegi ma am fi.
Grand Yoff nga jógee ñëw fii, lan moo la dàqee Grand Yoff? Inondation?
Déedéet. Wala changé, parce que sama kër famille laa newoon. Ma pare ñëw jënd fii kër ak sama njaboot. Waaye lii si lii lay dund. Te ñoom liñ ñuy wax defuñu si dara. Ñu ngi wax problème mu mbënn meeg yooyu sax. Am na yeneen yu wala ñëw xam buñ ko fi waxee musiba am. Parce que nit ñaa ngi ñëw, même ndox mi ñuy naan sax léegi dafa yéex. Guddi ba guddi la ñuy am ndox. Loolu beneen côté la. Waaye
mi ngeen di naan aussi tamit du jaxasoo ak ndox mi, parce que on sait jamais, ñi ngi naan dañuy tijji foos yi muy ñëw ci yéen et tout ça. Kon donc risque yi nga xamante ne yéen a ngi koy jànkuwante.
Mën na ne de, parce que boo duyee bidon ndox teg ko mu fanaan, di nga sentir ne lii am na luy wàcc. Du ma ni moom la nag, waaye sa xel day tey. Ñun moom dañuy jënd ndox di ko naan parce que moo gën a wóor ak di filtre suñuy ndox. Tuyau yi ñu fi montel muy sapeur yeeg li ñu fi def mënuñu ko. Lii état moo si mën dara. Ndox mi nga gis nii, état moo si mën dara, parce que pompe bu tawee ñun duñu pompe, te ñun bu tawee la ñuy am problème. Booy dem di nga gis sama oto léegi ci biir ndox mi la newoon, moom laay bi noonu di ko wool. Dañ ko doon ngacc ndax ci biir taw bi desoon. Booy génn na nga ko filmer yóbbaale. Kon fii ñun pompe sax arrangé wuñu.
Mais ñi ngi naan fii nii sax nii inondé wul, yeneen kii ñoom ñoo gën a kii.
Parce que lii lu ndaw la de.
Lii lu ndaw la nii.
Non, yéen a solul bot, kon ñu dugal leen ci. Xoolal géej gi ne fee, man bu ma demee maag micro bi, suñu bopp beeg micro bi rek ay feeñ. Non, bu fekkee am ngeen bot ngeen ñëw man xuus. Lii mooy génn ak lii.
Waaw, xuusal ñu jël la, waaw.
Non, du ma ko def, ñooy àndandoo. Kon lii il faut que état wax, parce que lii état moo si mën. Ñun mënuñu si dara. Gis nga ñun ñi am nañu ay pompe yu ndaw, waaye pompe yi fuñ koy yóbbu, fan lañ koy yóbbu, amuñu ko. Te am nañu école fii boo xam ne man ren gaw ma dinañ si jàng, mi ngi fii, école baa ngi nii, dafa fees dell, école 23. Gaw ma ren ñu jàng si parce que dafa fees. Te ndoxam man ndox bi bu deñul, ndoxu école bi du deñ, parce que ñun 27 ñooy dépôt. Ku nun jaxaay foo xalaat fi la ndoxam di ñëw. Ñun dafa mel ni dañ ñoo xeeb, parce que 27 mooy lépp, moo gën a suufe li ñu wër yëpp, seen ndox fi lay ñëw. Te ñun amuñu pompe yu doy, même pompe yi sax man waxuma ko. État na ñëw jublu si lii, Def fi ay bassin, te fu ndox di jóge, fu ndox di jóge, nañ ko kar. Am na ndox mu doon ñëw fii, mënoon na def ay bassin, ndox moomu dem na le. Kon ndox du egsi fii. Ñun suñu ndox bii, ñu jéem a góorgóorlu mu dem ndànk. Neen fii ak 3 ans, ñun xaar, dañ xaar 3 ans pour ñu defal ñu canalisation fii, dañuy toxu. Kon man bu fekkee 3 ans la jëm, ñu tëj, parce que fii moom kenn mënatu fee dëkk, parce que ndox maa ngi nii, waaw, voilà.
Dafa intéressé ñëpp. Gis ngeen nit ñi ni ñu yokkoo, à force que ñuy ñëw rek, nit ñaa ngi fiy gën a bare. Mais ñun suñu problème yëpp état la. Mais état dafa am ñu xam dafa leen jox liggéey bi, muy waa ADM, agence de développement municipal. Ñoom ñoo war a def lépp luy canalisation ci réew mi. Door nañ ko, muy fii mooy projet 2, muy deuxième phase bi, parce que Kër Massar pare nañ fa, fii moo ci des. Mais ci sama gis-gis ak ci gis-gis ñu bare, liggéey bi dafa yéex ba mu ëpp, parce que ñoom dañ ni 2022 bi seen, d'après leurs ingénieurs, duñ fi def benn infrastructure ci 2022. Te xam ngeen 2022 ak la cay des sore sore na, moo nañ fi def leneen. Bassin yi, benn bassin pareegul, benn bassin pareegul. Unité 9 a nga ne dañ ko gas. Fii gis ngeen ni mu mel. Dépôt yi ñuy def bassin, dañ ko tuddee, ñu ñoo ko fi deflu, ñoo ko fi gas def ko fi. Mais ADM moo war a jóg jàpp ci liggéey bi, ou bien ñoom ñu ñëw fi xool ndax, parce que aussi nit boo tegee dara bu doxul, da nga koy changer. Mais ñoom seen plan planning doxul, mais nañ ñëw changer ñu lii. Machine baa ngi nii, gis ngeen fii nu mel. Depuis 3 jours machine yi doxuñu. Donc bu tawee tey, fu ñu jëm ak yeneen quartier yi? ADM daal man laa teg responsabilité ci seen kaw, parce que état def na li mu war a def. Les ingénieurs qui sont à l'ADM ak seen directeur ak ñëpp ñu ciy liggéey, ñoom ñoo war a jógaat, duggaat ci biir dëkk bi, xool lan la fi doxul, ñu changé ko ba pare ñuy laaj ay nit ñi. Mais bu ñu bëggee toog fii di ay ingénieurs nekk France ñuy def ay simulation, mais loolu du sotti. Yëf yi da ngay teew, mën a changé lépp. Loolu mooy doxal réew. Nañ leen di ñaan nag ñu jàpp ci te ñëw liggéey liggéey bi mu sotti ci jàmm. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant. Gis nañu seen ingénieurs yi ñëw nañ fi, mais ba tey dafa des. Ah, ci fii ñu nekk nag, ñi ngi gërëm ñi ñëwoon ñëpp. Ñi ngi gërëm suñu jigéen ñi, madame Marème Ndiaye ngi fi, Ndeye Mané ngi fi, Tabaski ngi fi di relais, madame Joxaane ngi nale ak madame Marie kii nu mu tudd sax, madame Mar ak Ndeye Mané, ñoom ñëpp a ngi fi. Jigéen ñëpp ñëw nañu, góor ñi ñëw nañu, ñu ngi leen di remercier bu baax. Ñëpp ñëw nañu, ñu ngi remercier ñëpp. Ah, lii nag liñ ci yaakaar, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba mu dem ba ñëpp yëg ñu, ba ñu woo ñu pour jàppale ñu pour liggéey lijjanti suñuy mbir. Yéen ñu ngi leen di gërëm bu baax, amuñu seen fay. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na Yàlla yokk seen liggéey ci kàttanu suñu Borom. Jërë ngeen.
Rouba Diop. Voilà, dëkk Parcelles Assainies, Kër Massar, unité 27. Waaw, ñuy rafetlu nag seen teewaay ci suñu gox. Comme ni ngeen ko gisee rek, fii daal mën nañ wax ne mooy Parcelles Assainies zéro assainissement.
Ah bon?
Waaw, mais doy na waar. Yéen a ngi koy gis bu baax, kër yi yëpp ndox mi nangu na ko, te vraiment nit ñi liggéey seen xaalis investir ko fi. Mais gis ngeen insécurité, parce que lii ay jaan ak xale yi dañuy napp ci biir. Ni ngeen ko gisee daal, looloo fi nekk.
Ok, depuis combien d'années nga ñëw toxu si fii, ak yan jafe-jafe ngeen fi dund depuis nga fi kii ba léegi? Yaa ngi jànkonteeg inondation bi wala lii nii cette année ci rek la?
Waaw, c'est vrai que nag dafa gën a tar, mais man de mën naa wax ne fii avant ma fii dëkk si, chaque année bu amaan une grande pluie dama daan ñëw. Mais wax dëgg Yàlla daal, dafa mel ni situation bi day empirer wu d'année en année. Parce que bi ma fi daan ñëw avant, dëkkuma fi woon. Gis naa ne meluloon nii. Peut-être benn poche d'eau rek laa daan fekk fee ci ginnaaw, mooy fi ñu leen di wax sànq ne xale daf fa laboon. Waaw, mais à part loolu daal, après une grande pluie moom fii da daan wow koŋ. Mais gis nga li fi nekk ren sax nekk daaw nekku fi woon. Te xëj na aussi li koy yokk, état dafay indi ay solution, mais mu mel ni ay solution yu ñuy lor. Parce que dañuy jëlee ay ndox indi ko fii, doog a jëlee fii pompe yóbbu. Mais li ñuy remarqué fan yi mooy à chaque fois dañuy wax arrêté leen seeni pompe. Te ce qui veut dire que lee bu ñëwee ñun pompé wu ñu, gis ngeen ni mu demee, mu métti lool, lii la ñuy dund.
Ok, kon mu mel ne da nga ne daan na taa, mais daanul woon demee noonu. Su sebati waan rek da doon nu mu tudd, taataa bi day dañ, suuf si daal di wow kooku. Kon maanaam ñi nga xamante ne day jóge ci yeneen gox yi, lu ci mel ne yeneen dëkk yi leen wër wëraat, maanaam yeneen quartier yi, ñoom ñooy ñëw di verser seen Koñ loolu moom moo waral inondation bi dégénéré nii mu dégénéré.
Waaw, peut-être loolu facteur la, mais aussi xam nga fii zone bu nekk en chantier la. Donc nit ñi plus ñuy tabax aussi, y a moins d'espace. Bu lële associé fekk ne aussi ñun dañu nekk ci yoonu ndox. Parce que tout récemment ñu ngi ñuy expliquer ne ndox yi jógee Sangalkam ak voilà, axe boobu yëpp fii lay déversé woo doog a dem pour rejoindre Mariga Mbao bi. Donc vraiment dañuy jaay ci yoonu ndox ba pare seetaan ñu. Seetaan ñu.
Kon donc amul benn autorité boo xamante ne ñëw na fi pour bokk ak yéen métit bi?
Ah waaw, duñu wax ne nag amul benn autorité, parce que ñu ngi jéem, ndax lii ngeen gis yëpp ay autorité ñoo ko fi indi. Ñu ngi leen ciy remercier, mais nag xëj na aussi suivi bi ci war moo ci dul am. Voilà, loolu la.
Ok, lan ngay
Parce que duñu xeebal kenn solution aussi.
Lan ngay tàggatoo, ñu dem xool yeneen image, parce que lii metti na trop.
Xanaa rek vraiment di ñaan état Metti na torop, foo ko natt tuuti na fa. Ñuy ñaan état daal mu gën ñu jàppale. Gën ñu jàppale, parce que lii moom c'est des solutions yoo xamante ne mënatuñ ko dund, munu solution yi ñu fiy teg du solution yu durable. Donc lu ñu mën a jàppalee daal dañ ñu ko jàppale.
Lan ngeen pare pour def ko bu leen état bi wuy si wut?
Ah, wax dëgg Yàlla soxna si, comme nag ñun dañoo ñaq suñu ñaq def ko fii. Ah, ba ñuñ ci ba ci gën a génn ci mbedd mi rek.
Wala ngeen xiifal bu ko jaree.
Yaa xiifal nag moom yombul de soxna si, waaye ce n'est pas exclu, ah voilà.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.